2016 2026, 10 ati liggéeyal ku tedd ki. Kuréel bi andil leen documentaire bii nekk ci sunu kanam.
Kuréel liggéeyal ku tedd ki nag, buñ ko doon xamle, mënees na koo xamle ci lu gàtt, ndax yaakaar nañ ne ñu baree baree bari sax xam nañ ñooy ñan.
Di ci liggéeyal sëriñ bi ci wàll gu am solo goo xam ne day soññee ci jàng, di soññee ci xam li sëriñ bi doon woote, waaye di soññee ci dund ko ak yaatal ko.
Ay ndaw ñoo ci ne, ay ndaw rek ñoo ci ne, mbaa ay ndaw ñoo ci ëpp, di gëm ne dañoo am yitte yu ñu war a def ci xidmaal sëriñ bi ci anam yu wuute. Ñi di ko xidmaal ci xam-xam, ñi di ko xidmaal ci seen alal, ñi di ko xidmaal ci yeneen anam rek.
Dëkk bii di Touba dafa bokk ci li nga xam ne moo tax sëriñ bi sanc ko, te moo tax mu sanc ko sax, te mooy jaamu Yàlla ak liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te jaamu Yàlla mu ne su ko def te xamoo.
Kuréel gi nag, bañ koy sos, wax dëgg Yàlla, benn groupe nit rek la woon bu yam ñu nekkoon ci jamono yooyu Viber. Histoire bi yàgg nañ di ko nettali, ñu fa doon waxtaane ku tedd ki. Booba ñu ngi ko tuddee waxtaane ku tedd ki.
Sëriñ bi day mu di Cheikh Ahmadou Khadim dafa am ci contexte boo xam ne ci la ñëwee, muy jamono joj fekk ñu fii sowu jant. Lislaam bi mu fi duggee yàgg na, waaye diggante muy feeñ ak bi lislaam di sosu ay téeméeri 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 at.
Kuréel gii di liggéeyal ku tedd ki te ay ndaw taxawal ko, ñu bokk ci yoon wi, bokk ci njaboot gi. Liggéey bi muy liggéey jëm ci wàllu xam-xam doon lu am solo itam, lu munta ñàkk.
Ñi koy def it di ay bokk yoo xam ne kenn génnu ci sëriñ bi ci genn wet, di ay taalibe, li ci ëpp dëkk ci dëkk bi, li ci ëpp di ay ndaw yoo xam ne dañu am tawfeexi sëriñ bi, waaye mënoon nañoo ne ci leneen.
Suñu Fallu daan wax na jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi, looloo tax social mooy dimbalante suñ biir. Loolu ndigalul suñu borom la. Loolu nag dañ koy defee ay anam yu wuute la. Am na ci yooyu bokk ci kuréel gi wala dara, bu fi mbokkam jógee, Yàlla na yeex, wala mu xew la dara, ñu dimbali ko, wala ba amee ay soxla yoo xam ne njàngam la jëm wala ci dara, ñu fexe ba kuréel gi dimbali ko.
Sargal yi itam jot nañoo sargal ñu baree bari ci ay benn benn nit ak ci ay mbooloo.
Muy jamante boobu ñu ciy dégg, jamante jamoo bi, jamoo ci diggante lu aju ci xam-xam rek.
Njariñ li nag mën nañoo wax ne yaatu na lool, yaatu na yaatu boo xam ne kenn ku nekk ci ñi nga xam ne ñooy participer ci jongante yooyu xam nañ ne am na njariñ bu baax a baax.
Tuuba dëkkub xam-xam, dëkk boo xam ne sëriñ bi da ko sanc ngir jàng ak jàngale, sanc fi ay daara, jàngale fi, ñaan boroomam mu doon dëkkub sàkku xam-xam. Wa ja'alhu dë'ban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi.
Kuréel liggéeyal ku tedd ki nag, buñ ko doon xamle, mënees na koo xamle ci lu gàtt.
Ndax yaakaar nañ ne ñu baree baree bari sax xam nañ ñooy ñan.
Yàgg ngeen a gis tamit ay yëngoom fii ci réew mi. Mu nekk kuréel goo xamante ne nii, comme ni ko turam wundoo rek, liggéeyal Serigne Touba moo ko tax a jóg ak lépp loo xamante ne ni mooy liggéeyal lislaam.
Lislaam dafa jox lool yitte ndaw ci dundu doomu aadama bi, ndax lim doon période bi nga xam ne ci la doomu aadama bi di ëppee kattan, moo xam ci wàllu xel, moo xam ci wàllu jëmmam. Yitte jooju moo ko jox it moo tax sëriñ bi radiyallahu anhu bi mu ñëwee di wootee yoonu wi di yoonu murit, yitte jooju ko lislaam jox rek la ko jox. Moo tax bu ñu demee ci mbindam dañ ciy fekk ay mbind yu bari yoo xam ne da koo jëmale ci ndaw ñi, moo xam ay téere yu mu jëmale ci ñoom, moo xam ay way ak mbind yoo xam ne rek da leen cay soññ ci ñu yëkkati seen yitte, fonk xam-xam te xam ñoom li leen war ak li leen di xaar ëllëg, ak it solo si nga xam ne am nañ ko ci société bépp boo xam ne nekk nañ ca.
Ay ndaw ñoo ko seq, ay ndaw yoo xam ne ñoo bokk pas-pas, ay ndaw yoo xam ne it ñoo bokk lenn lu ñuy yëngu te mooy xam-xam.
Di ci liggéeyal sëriñ bi ci wàll gu am solo goo xam ne day soññee ci jàng, di soññee ci xam li sëriñ bi doon woote, waaye di soññee ci dund ko ak yaatal ko.
Ndax sëriñ bi day mu di Cheikh Ahmadou Khadim dafa am ci contexte boo xam ne ci la ñëwee, muy jamono joj fekk na fii sowu jant lislaam bi mu fi duggee yàgg na, waaye diggante muy feeñ ak bi lislaam di sosu ay téeméeri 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 at la. Kon mel ne dafa soxla woon ak yeesalaat, mu dikkoon ngir yeesalaat diine ji.
Ndax dëkk bii di Touba dafa bokk ci li nga xam ne moo tax sëriñ bi sanc ko, te moo tax mu sanc ko sax, te mooy jaamu Yàlla ak liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te jaamu Yàlla mu ne su ko def te xamoo, faaw da ngay xam soog di mën a jaamu Yàlla. Sunna tamit mu ne su cee tënku te jàngoo.
Doon lu am solo itam lu mënta ñàkk. Am na yeneen kuréel yu ci yëngu ci wàllu googu, waaye ñoom it ñu bokk ci kuréel yi ci yëngu ci wàllu googu.
Ñu dikk di liggéey liggéey boo xam ne liggéey bu rëy la.
Ñi koy def it di ay bokk yoo xam ne kenn génnu ci sëriñ bi ci genn wet, di ay taalibe, li ci ëpp dëkk ci dëkk bi, li ci ëpp di ay ndaw yoo xam ne dañu am tawfeexi sëriñ bi, waaye mënoon nañoo ne ci leneen, waaye ñu jaayanteeg sëriñ bi nag di ko liggéeyal ci xam-xam.
Ndaw ñi ñu ñor sëriñ bi lañ, yaakaar naa ci mbind sëriñ bi gis ngeen ci yu baree bari yoo xam ne mi ngi ñaaxe jëm ci soññ ndaw ñi ci ñu sàkku ji xam-xam.
Kuréel gi it di kuréel liggéey ku tedd ki fekk fi yeneen kuréel yu bari yoo xam ne taxawaay boobu la ñu am, mooy ay ndaw ñoo ci ne, ay ndaw rek ñoo ci ne, mbaa ay ndaw ñoo ci ëpp, di gëm ne dañoo am yitte yu ñu war a def ci xidmaal sëriñ bi ci anam yu wuute, ñii di ko xidmaal ci xam-xam, ñii di ko xidmaal ci seen alal, ñii di ko xidmaal ci yeneen anam rek. Kon kuréel gi bu ñëwee fekk si kuréel yooyu, ñëw na ci loo xam ne lu baaxoo am ci yoon wi la.
Li ko wundu yépp rek moo nekkoon tasaare njàngalem sëriñ bi, mooy xam-xam, xam sëriñ bi. Ndax yoonu murit ñett yi ko sos, xam-xam bu am njariñ da cee bokk.
Al ilmu naafi' te mooy xam-xam bu am njariñ. Sëñ bi tënkoon ko ci buñ koy sàkku wala bu ñuy jàng lépp xam-xam bu am njariñ rek nañ ca nekk. Mënees na koo tënk ci wa kullu ilmin bi manaafi'a yafi, xam-xam boo xam ne la jëriñ sa àdduna, jëriñ la sa àllaaxira.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Ci atum 2016, ci ndigalal Cheikh Sidi El Mokhtar, ay ndaw yu bokk benn pas-pas, bokk benn bëgg-bëgg, waaye bokk benn jubluwaay muy sëriñ bi, sos ak kuréel ngir liggéeyal sëriñ bi ci toolub xam-xam.
Kuréel gi nag bañ koy sos, wax dëgg Yàlla, benn groupe nit rek la woon bu yam ñu nekkoon ci jamono yooyu Viber.
Histoire bi yàgg nañ di ko nettali. Ñu fa doon waxtaane ku tedd ki. Booba ñu ngi ko tuddee waxtaane ku tedd ki.
Loolu moo waral bi nga xamee ne ndaw yooyu dajaloo nañ ba jukk ne dañuy sos kuréel gu mel noonu, bokk pas-pas ci Seexul Xadiim, bokk itam lu ñuy yëngu muy sàkku xam-xam ci jàng ak jàngale, ñu ne kon war nañoo mën a taxawal loo xam ne des na ci mën a liggéeyal sëriñ bi ci jàng ak jàngale gi nga xam ne buñ xam nañ ci lu bari, ndax ci lañ nekk, ci li ñu jàpp. Loolu moo waral ñu sos ko ci atum 2016.
Jamonoy Sëriñ Siidil Muxtaar, ñu am ca ndigalam, liggéey bi tàmbali ci jamono jooja, ñuy doxal liggéey bi.
Ginnaawam it yeesalaat nañ ndigal li ci suñu kilifa gu baax gi fi nekk, yàlla na fi yàgg lool te weer, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ci wéyal liggéey bi. Moom it mu wax ñu ci kàddu yu am solo lool yu bari.
Nañu lii ngeen di def, yéen man ngeen koy defal, ndax ba may wax yéen ñii laa doon waxal.
Kon mënees naa wax ne kuréel la boo xam ne dafa sosoo ci loxoy ay ndaw yu bokk pas-pas ci Seexul Xadiim, bokk itam lu ñuy yëngu te mooy sàkku xam-xam.
Ca noona lañ tàmbalee di def ay jotaay, ay jotaayu majalis.
Tazawudu Sigaar, Jawharu Nafis, Tazawudu Shubaan, Munawwir Sudur, Mulayyinu Sudur, Nahju Qadaa il Haaj, Masaalikul Jinaan.
Loolu lépp aussi xamee nañ ko foofu ca groupe boobu ñu doon def.
Muy jiital jàng parce que yéene jëfe.
Seen kuréel gi ca loolee ca la sosoo.
Ñuy dem di dem di dem ba mbir mi nag commencé nekk wax dëgg yàlla loo xam ne ni gis nañ ni liggéey bi matale na, te it am na solo goo xamante ne ni yemale ko ci groupe WhatsApp rek di waxtaan nii mbaax na daam, mais mën nañ koo gën a yaatal, mu gën a fës.
Moo tax boo bëggee mu jàll, bëgg mu am solo, faaw nga teg ko ci ay yoon yoo xam ne mooy tax mu dox doxin woo xam ne ku ñëw bokk ci, ña ko sosoon ak nu ñu mën a demee ak fu ñu mën a nekk, ku ñëw dugg rek da nga xam ne lii doxin wu leer la, da nga xam ne lii doxin wu jub la, da nga ci mën a adhéré wu, mën a ànd ak liggéey bi dox.
Nga xam ne année bi yëpp dinañ am loo xam ne nii bu waxtu bi jotee ci lii la ñuy def, waxtu wee jotee lii la ñuy def, ainsi de suite ba at mi jeex.
Moo tax ñu teg ko ci ay sàrt yoo xam ne ku ciy bokk di nga ci jaar, képp koo xam ne da ngay dugg ci liggéey bi it da nga sàmmonteeg sàrt yooyu. Sàrt yooyu nag am na bu ci am solo boo xam ne dañ ko ciy boole ci liggéey bi fi ñu toll, te képp kuy dugg ci liggéey bi it dañ la ko wax, te mooy am pas-pasu liggéeyal Serigne Touba, jaare ko ci yoon wii nga xam ne ci lañ koy jaare, te mooy xam-xam. Kon am pas-pasu liggéeyal Seexul Xadiim mooy suñu principe bi njëkk boo xam ne kuréel bi am na ko ci kii adhéré wu nga jaar foofa. Tey ñaan sëñ bi nangul ñu ko, tënku itam ci njàngaleem sëriñ bi, ndax muy lu ñu doy sëkk, matale, yaatu, mënee su koo peek, waaye mënees na cee xam dara. Luñ ci xama ko si néew dinañ fexe ba di ko yaatal, di ko tisaare. Loolu nag moo waral ñu sos ko, di jaar ci yoon woowu, am ci ndigalal suñuy kilifa, di ko doxee doxin woo xam ne jàpp nañ ne mooy yoonu gën ba di ci doxee doxin wi nga xam ne moom lañ ci nekk fi mu ne nii. Kon ku ciy bokk, comme ni ma ko waxee woon léegi rek, da nga am pas-pasu liggéeyal sëñ bi, tënku itam ci njàngaleem sëñ bi ak yeneen yoo xam ne waa bureau bi ñoom ñoo ko tënk di ko doxee. Yemuñu itam ci tënk ko ci ay sàrt ak yooyu rek, waaye itam dañoo fexe ba doxin wi dëppook jamono, ba nga xam ne ku ko mën a jiite ak ku mën a doon ak waxtu woo ko mën a jiitee, di nga am yoon woo jaar, ndax dañ koy def ci ay textes yu leer naññ. Loolu moo waral 2 at yu ne dinañ def assemblée générale, xool koo xam ne moo dëppook li ñu bëgg ci doxinu mbooloo mi, mu jiite ko. Te loolu nag ñëpp a ci yem, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci liggéey bi yëpp. Nga xam ne loolu moo waral fi mu ne ñi ñuy wax ak yéen, assemblée générale bi ñu mujj def, ñun ñoo nekk ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci bopp bi. Waaye itam doxin wi du ne dañ lay jiital rek bàyyi la noonu, waaye mboolem ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci liggéey bi di dox dañuy ànd ak yow liggéey bi, ndax yaakaar naa ne organisation boobu mooy wax mooy tax liggéey bi am durée, maanaam am durablement, mën a continuer, am continuité ci képp koo xam ne jiite na ko, wala nga am pas-pasu liggéey ji. Boo ñëwee, bu ñu la waxee ne nii lay doxee rek, nga xam ne lii nii lay doxee, mu leer ci sa bopp. Kon loolu dañ koy booleek ay commission. Commission yi bari na, mënees naa tudd man mi nga xam ne maa ko jiite, mooy président, day am vice président koo xam ne mooy topp ci moom, Am itam secrétaire général boo xam ne moom mooy dox liggéey administration yi. Am itam commission scientifique, ñoom ñoo yor yi nga xam ne moom la liggéey bi kuréel bi amal yépp ci ay objectif ak ay doxin ci at mu nekk di ko doxal. Am itam lu ñuy wax commission relation extérieure, mooy suñu digganteeg mbooloo yi ma waxoon léegi, nga xam ne dañoo bëgg a fexe ba mboolem yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci dëkk bi di liggéey te bokkuñu yoon wuñ jaar ñun, waaye nag ñoo bokk kuñ jëm mooy Seexul Xadiim, ñu mën a am ak ñoom ay doxin yu rafet ak ay relation yoo xam ne day am solo. Nekk noonu itam commission organisation ci lépp loo xam ne moom la ñuy def. Comme daal dañ ko organiser noo xam ne dañoo bëgg ba doxin wi dëppoo xam-xam, dëppoo itam jamono, waaye itam lépp nag tegu ci pas-pasu liggéey Seexul Xadiim.
Kuréel bi di amal ay journée sociale jagleel ko daara yi ngir dimbali leen ci li ñu mënta ñàkk. Kuréel bi di sargal kuréel yi nga xam ne dañoo ne ci dëkk bi te ràññee ko lool ci liggéeyal sëriñ bi, waaye di sargal jàmbaar yi nga xam ne dañoo ràññee ko ca la ñu nekk ci liggéeyal sëriñ bi ci biir dëkk bi.
Ndax kuréel gi bi mu jógee ci groupe bi noonu ba commencé nag nekk benn mbooloo bu nosu boo xamante ne nii dafa formel, ci lañ tàmbalee nag daal di koy utal ay activité.
Bokk na ci activité yooyu rek lu am solo muy liñ naan social, ndax kuñ naan suñ Fallu daan wax naan jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi, looloo tax social mooy dimbalante suñ biir, loolu ndigalul suñ borom la. Loolu nag dañ koy defee ay anam yu wuute la. Am na ci yooyu ku bokk ci kuréel gi wala dara, bu fi mbokkam jógee, Yàlla na yeex, wala mu xew la dara, ñu dimbali ko, wala bu amee ay soxla yoo xam ne ci njàngam la jëm wala ci dara, ñu fexe ba kuréel gi dimbali ko. Ñi ki noonu it am na beneen social boo xam ne ci wàllu daara yi la jëm. Nañ ko ci ay daara ba ren rek defoon nañ ko daara yi Sëriñ Matar Jenn, di ko ñaanal suñu borom dol di ko yërmaane ak njéggal, yóbbu fa ay ndimbal ngir barkeeloo ko rek ci dunduk, waaye ci ay kaamili Alxuraan tamit, ngir donga yi jàng dañuy soxla loolu bu baax a baax. Waaye amal fa waxtaan it woo xam ne ci daaraak yu ni demee la jëm, nu ñuy saytoo daaraak nu ñu koy yoreek loolu lépp daal, xam ne ndimbal loolu moom it ci wàllu nu ñuy saytoo mbir la doon, ndax ndimbal mën naa bare ay façon.
Activité yi ñu def, da ngeen ci dégg benn activité bu ñuy wax sargal.
Sargal yi itam jot nañoo sargal ñu baree bari ci ay benn benn nit ak ci ay mbooloo.
Loolu jubluwaay bi mooy fexe ba bennale mbooloo yi nekk ci biir yoonu murid yépp, te kenn ku ci nekk am yoon wooy dox. Ñun ñi ngi ci xam-xam di ci ndab ndabi. Am na koo xam ne mën naa am ci bale la nekk, bale dëkk bi muy set, ab liggéey la. Am na koo xam ne mën naa am ci wàllu santé lay liggéey la Seexul Xadim, ndax loolu la man, ab liggéey la. Waaye ñun ñëpp buñ boolee nag benn buntu la ñu am, benn yoon la ñu am, mooy Seexul Xadim.
Sargal yooyu ci at mu njëkk ma njëkk def, sargal nañ Sëriñ Abul Baraka Mbàkke, ñu ngi ko sargaloon ci wetuk yëngatu ci Alxuraan ak rawatina bind ak yu mel noonu. Sargaloon nañ Sëriñ Alxaaji Mbàkke moom Sëriñ Moustapha Habsa ak soxna moom Cheikh Sëriñ Saliou, moom tamit xamees na ko ci yi muy yëngatu, ak Sëriñ Ahmadou Mbàkke Daarul Muxti ci jàngale ak ci waxtaani sëriñ bi, ak Sëriñ Saliou Mbàkke xasida. Ñi sargal jot nañ leen sargal ci année ci bis bu njëkk ba. Ca bis bu njëkk boobu tamit sargaloon nañ Sëriñ Modou Mamoun Jong, jàngkatu xasida ci jàng yëkkati ak ci wolofal, ak Baye Abdou Diouf, Yàlla na ko Yàlla yërëm, sargal nañ ko laataa mu doon génn àdduna. Ñaareelu édition ba sargaloon nañ Sëriñ Cheikh na Abdoul Wadoud.
Sargal ñi nga xam ne ñi ngi liggéeyal sëñ bi ci wàllu xam-xam, loola it ab soññu lay doon ci ñoom, ñi ca nekk loolu ab soññu lay doon ci ñoom.
Ci ni ngeen ko xamee, jàngalekat la, waxtaankat la, di ko am solo ci yoon wi.
Ak mboolem ko mat a soññi rek, ñu di la soññi, di la sargal. Loolu it dox nañ ci at yu baree bari, ba at mu ci ne bu ñëwee, waxtu boo bàyyee xel ña ñuy sargal ak di leen sagal, yow da nga naan bu déwénee duñ mën a amati ñeneen, ndax def nañ liñ war a def lépp. Waaye bu déwénee it buñ dikkee dana ñëwaat noo xam ne daanaka da nga fàtte la nga wees woon. Loolu lépp nag ci tawfeex sëriñ bi la.
Sargaloon nañ tamit soxna Mame Marème Mbacké di doom Sëriñ Chouaïbou, yëngatu ci wàllum jàngale ak yare. Sargaloon nañ tamit Sëriñ Abdoulaye Bousso Afe, moom tamit ci jàng ak yare. Sargaloon nañ tamit Sëriñ Abdou Khadir Mbacké moom Sëriñ Cheikh May ci bind ak ci yaatal mbirum sëriñ bi. Defoon sargaloon nañ tamit Sëriñ Abdoul Ahad Touré. Sëriñ Abdoul Ahad Touré xam nañ ko ci jàng xasida, xam ko ci jàng wolofal. Sargaloon nañ Sëriñ Mbacké Fall. Sëriñ Mbacké Fall ku doon jàng xasida la, mag la mu doon jàng xasida moo xam ne ba léegi sax ay jàngam Jàng kuréel yi ñu ngi koy jàng ak Sëriñ Moustapha Diop. Sëriñ Moustapha Diop ñi ren jii jongante daaju mag ñi ci ay daajam lay nar a doon. Jot nañoo sargal tamit daayira Muqaddamatul Xidma, Muqaddamatul Xidma gi nekk ci jumaa ji. Jot nañoo sargal daayira Xurratul Ayni. Xurratul Ayni daara kër Sëriñ Souhaïbou la nekk, yëngatu lool ci tasaare histoire yoon wi ak di xamle mag ñi nga xam ne xëy na seen xel ñu bari seen xel dem ci ñoom. Jot nañoo sargal tamit Sëriñ Bass Mbàkke moom Sëriñ Bass Xelkom, xam ngeen ko ci waxtaan ak ci jàngale. Soxna Muslim Mbàkke moom Sëriñ Modou Bousso Diagne ci yar ak jàngal, rawatina jigéen ñi. Sëriñ Bolle Mbay ci jàng xasida. Sëriñ Lamin Saaw ci bind xasida ak bind sax téere xam-xam yi. Jot nañoo sargal tamit Baye Abdoulahi Ñang ca Ndar, moom tamit booba ñu ngi koy sargal, ñu ngi doon dund, ñu ñaan Yàlla gërëm ko te yërëm ko. Sëriñ Moustapha Kébé jot nañ ko sargal. Al Wafa, daayira Al Wafa ci waxtaan ak yaatal xam-xam, jot nañ leen sargal. Daayira Asxaabul Jannati gi nekk ci jumaa ji tey seetal, di ay soxna yu seetal jumaa ji, jot nañ leen sargal. Sargal nañ tamit Sëriñ Afe Ñang, waxtaankat, jàngalekat xam-xam ak yarekat. Sëriñ Amsatu Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou, xamees na ko ci yar, ci jàng ak ci bind xasida ak yëngatu ci xasida yi. Soxna Maam Awa Dem ca Poroxaan ci yar daara ja, jot nañ ko sargal. Sëriñ Modou Si, Sëriñ Modou Si day jàng, doomu Sëriñ Moustapha Si la, xëy na ñuy teewlu njàng mi ci Korite gi ak Tabaski dañ ko gën a xam. Jot nañoo sargal tamit daayira Rawdu Rayaahiin ci yëngatu ci wàllu xam-xam ak yaatal yo njàngaleem sëriñ bi. Jot nañoo sargal tamit Sëriñ Ibra Gueye ci jàng xasida ak yëkkati xasida. Sëriñ Murtala Touré jàngalekat la, yor daara di jàngale ak yare. Soxna May Mbàkke moom Cheikh Abdoul Ahad jàngalekat la, di yarekat moom tamit. Jot nañoo sargal tamit Touba ca kanam. Touba ca kanam du ku ñuy xamle. Ak daayira Xidmatul Xadim jot nañ leen sargal, ñoom tamit dañuy yëngatu ci set setal ak yaatal dëkk bi, rawatina ci guddi àjjuma yeeg yu mel noonu. Jot nañoo sargal itam suñu dem ba fay, moom tamit day jàngale xam-xam. Jot nañoo sargal Hizbut Tarqiyyah gii ngeen xam, nga xam ne ci seen barab fa la ñuy defee jotaay yi. Jot nañoo sargal kuréel gi ñuy wooyee Touba Assistance Médicale. Touba Assistance Médicale ab kuréel mbooloo la moo xam ne ay fajkat ñoo ko séq di xidmaal sëriñ bi ci wet googu. Jot nañoo sargal tamit Sëriñ Fàllu Bousso Xasan ak soxna maam Awa maam Anta Mbàkke, moom tamit di jàngalekat. Sëriñ Fàllu Bousso Xasan ak soxna maam Anta Mbàkke ñoo bokk ci ñuy yëngu ci jàngale lañuy yëngu. Kon ñi ma wax ñi ñëpp jot nañ leen a sargal, xamale leen ak mbooloo mi wala gën leen a xamle ak mbooloo mi ngir jàppee ko ci liggéey bi, ngir tamit fàttali mbooloo mi yëpp ñu gën a xam ñi leen nekkal ci jotaay yi. Ndax xam naa ne wala boog ñëpp nangu nañ ne ñi ma fi tudd ñëpp dañoo nekkal ñeneen ñi ci fañ nekk, ndax am na ñeneen ñi nga xam ne sargal ñu leen te tudduñ leen tamit am na fu ñu féete foo xam ne ñii féete wuñ fa. Kon loolu mooy sax dëgg-dëgg mbir mi.
Ndax ku nekkit lu muy yëngu lu ne soññ ko ca dana am njariñ, dana tax mu yëg ne kon li muy def am na ñu ko yëg, am na ñu ko rafetlu, dana mën a tax mu gën caa soobu, gën caa sawar.
Ci loolu nag ci lañ tàmbalee di décentraliser ay waxtaan yoo xamante ne ni dañuy dem ci ay gox.
Loolu nag niñ koy defee mooy dañuy fekk nit ñi fi ñu ne, waxtaaneel leen fa sëriñ bi ci anam gan, indil leen ab waxtaan, waaye it indil leen ak ñoom ay laaj ak tontu, ñoom nuñ gisee yoon wi, luñ ci xam. Bu ko defee ñun tamit ñu wax leen la cay réponse yu wér, ndax nit ñi bari na ci ñooñ dañoo ne ci yoon wi rek, waaye am na ci yooyu xamuñ ko ci téere yi, wala dañ koy am seenu déggin. Ñun noonu la ñuy dem fexe ba déggin woowu ñu ci am, lu baaxee ñu wëyal ko, su baaxul nag ñu jox leen déggin wëgën, jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim. Loolu danañ ko def, def nañ ko fu bari, def nañ ko Touba, def nañ ko Mbuur, def nañ ko Mbul ci dëkkub Sëriñ Basum si Jabi bu moomu boobu daaraam jooju def nañ ko fa. Ak Dakar tamit université Cheikh Anta Diop def nañ ko fa. Touba tamit def nañ ko ci koy gox yu wuute. Am na yeneen naal yoo xam ne def nañ ko bu fekk fa am murit nekk rek, ñu fexe ba indil ko waxtaan woowu. Def nañ ko yëpp ci lu mel ne lycée de Mbacké, ndax dongo yi jàng ku ne xam ne ñoom ñooy yaakaar yoon wi. Ñooñu nag rawatina ñuy jàng nasaraan wala dara, xëy na gëstu ci wàllu yoon wi mën naa bañ a nekk kii ci ñoom, waaye dañuy fexe ba laaj leen luñ xam ci yoon wi, luñ ca xamut. Bu ko defee lañ ca xam ñu wëyal ko, lañ dégg rek ci amatu naas bi ci mbooloo mi, ñu fexe ba jubbanti leen. Loolu it muy activité yu am solo yoo xam ne kuréel gi dana ko def te dana ko yaatal ci yeneen quartier yeeg gox goxaan yi. Loolu muy lu am solo.
Ci noonu nag ci lañ tàmbali aussi di def ay ziar.
Ziar nag mooy nemmeeku barab yi nga xam ne sëñ bi jaar na fa. Loolu nag du nemmeeku barab ba rek, waaye bu ñu demee mboolem mbooro histoire bu aju ci barab booba dañ koy bind, yaxal ko, def ci am jàngat, def ci ay vidéo, nit ñi teew, ñi ñëw, ñi ñu àndal Xam barab booba la fa nekk. Dem nañ ci dëkk yépp daanaka yi nekk Sénégal, fu sëñ bi mës a teg tànkam rek daanaka jaar nañ fa. Yi ñu xam ak yu siiw yi ak yu siiwut, am na yoo xam ne sax nit ñi dese nañ ko bàyyi xel. Loolu bu ñu demee ci xëy na archive yi yu kuréel gi danañ ko gis. Loolu kon partie boobu loolu lañ jublu, mooy dem nemmeeku barab booba ndax fa dafa sëñ bi jaaroon mun sur man tuhi bu googu, waaye it xamal nit ñi barab ba la fa xew, jaar la ko ci mbind yi nga xam ne moom la téere yu am solo yi bind. Bu ko defee nit ñi gën a xam foofu. Yenn saa sax ñu dem ci dëkk ci fi sëriñ bi jaar, laaj ko ña fa nekk xëy na wala ña fa dëkk, ñu wax ñu loo xam ne xëy na ñoom ci nit ñi rek lañ ko dégg, waaye bokkut ak li ñu sëñ bi nettali wala li mag ñi waroon sëñ bi nettali. Bu ko defee ñu bind ko, leeralaat ko, def ko ci ay sources yu leer yoo xam ne mooy histoire ba fa am dëgg-dëgg.
Bërëb yooyu kuréel liggéey ku tedd ki moo tax ñu mën koo xencu, dem jëlaat jeexit yi, dundaat ko, mu amaat lu bari lum defaat ci suñu jëmm, defaat ko ci suñuy ruu, defaat ko ci bëggaat Sëriñ Tuubaa.
Boole kooku nag ay événement yoo xam ne dañ koy organiser ngir di ci soññ ndaw ñi ngir ñu jéem a sàkku xam-xam.
Activité yi nga xam ne kuréel bi da koy def ci bis bu mag bii nga xam ne moom lay waajale màggal gi, muy 4 safar.
Ñenentu fan ci aw safar na ñépp jóg waaj li safar ngir Bambara biu safar la waaj li Ahmadal Makki.
Ci noonu lañu tàmbale nag at bu jot bu weer wi safar teroo rek ba ca ñeenteelu fan ba ñu amal bis boobu nga xam ne mooy rabia safar, mooy 4 safar.
Kon mel na ne tawfeex ji ñu am ci bis bi ñu tànn, mel ne tànnuk sëñ bi la gum leen tànnal, mooy ñeenti fani safar yooyu mu wax ne xarajtu yawma sabti rabia safar.
Bi xel yi di dem ci ñeenti fan ci safar tamit amul woon benn sabab, benn dañoo jàppoon ñeenti fan ci safar nag. Ginnaaw bi nag ci lañ gis ci ay gëstu yu baree bari ne ndekete ñeenti fan ci safar am na laale na lool ak mbirum sëriñ bi ci waajtaayu dem geek ak yeneen xasida yoo xam ne sëriñ bi da koo tënkee bis bi ci boppam ak yu mel noonu. Loolu moo nekkoon njëlbeen gi.
Xanaa li Sëriñ Bay Jaxate di wax ne cër bu waay, cër bu waay ku bëggit ba fa, loolu da cee feeñ. Waaye niñ koy defee léegi ne waroon naa fekk ñeneen jëloon ko ba ñoom duñ ci jot, waaye day seen tawfeex di seenub cër, moo tax kenn mënu ko woon a jël nii ñu ko jëlee.
Ci loolu aussi bu ñuy waajal 4 safar dañuy amal ay activités yoo xamante ne nii dañ koy def ci daara yi nga xamante ne nii muy ay jongante musaabaxa yi ñuy def ak yooyu noonu ak daaju mag ñi.
Ndax jongante bii nga xam ne day wax ci daaju mag ñi, li ñuy wax daaju mag ñi nga xam ne ñuy tànn am menn mag di ko di roy ab daajam, xool ko ne gu gën a mën ñu neexal ko. Boobu day mel ne ren ji incha allah mooy nekk ñetteel yoon ñu koy def. Kon jongante bu fekk si jongante yi njëkkoon tàmbali la. Jongante yi nga xam ne tamit soxna yi ñoo ciy bokk, jongante bi nga xam ne soxna yi ñoo ciy bokk ren ji mooy nekk ñaareelu yoon mu ciy bokk. Loolu tamit day bokk ci di tegtale ne mbooloo mi dañuy nekk di xool saa su nekk ñu gën a mën a defaree liggéey bu mu gën a rafet te itam gën a ëpp njëriñ, gën a yaatu.
Bu weesoo loolu ñu taxawalaat aussi yeneen activité.
Muy dundal gàmmu gi, ndax sëriñ bi moo waxoon daani ila xiyaay shahri kawnuhu. Moo tax kuréel gi ginnaaw bi ñu jógee ci rabian safar, te sëñ bi moom koo wax yonente bi rek wax ko, wax nañ ne daanaka gàmmu ak màggal ñaari seen bis yi noonu lay doon, talaata ak àllarba lay doon ñaare. Bu defee bu ñu jógee ci safar gi ba jugg ci gàmm gi dañ koy gàttandu ak ay waxtaan, tànn thème yu am solo yoo xam ne ci sëriñ bi ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la jëm, ak yeneen thème yoo xam ne xëy na ci dëkk bi yu ci aju la jëm, yu doxal yoon wi ak islam. Kon moom it danañ ko def, boo ko tëjoo ko nag jotaay bu am solo boo xam ne bu yaatu la daan doon. Daanaka woo nañ ci borom xam-xam yu bari ñu defal ñu ko, nga xam ne weeru gàmmu gépp daal nga xam ne sëriñ bi da koo fonkoon loolu di ko dundal. Ginnaaw ñun ñoo koy jéem a liggéeyal nag, te waxoon nañ ne waxoon na ne wali xaada ahbaaban bi him uzhirun nuska, ñun soppeem yooyu nga xam ne ci moom lañuy feeñal ak jaamu Yàlla gi mu daan def, ñun ñu di ko ci jéem a roy ca loolu. Kon loolu it bokk na ci activités yi nga xam ne kuréel gi dana ko taxawal ci weeru gàmmu gi.
Kon kuréel bi bu yëngatu ci luy tax nit ñi gën a mën a xam mbindum sëñ bi, te mooy xeeti jongante yi ñuy def.
Muy jamante boobu ñu ciy dégg, jamante, jamoo bi, jamoo ci diggante lu aju ci xam-xam rek.
Ñiy jongante ci xam-xam it Jongante xam-xam ñor leen bañ sàkku ci xam-xam. Mel ne masalan tey teewub ren ji nga xam ne Mawaahibul Quddus ni mu jafee, bu gone yëpp yëgee ne moom la ñu war a waxtaane, kenn ku ne dana jóg gëstu ji Mawaahibul Quddus ba xam ca loo mën a indi ci ëtt bi.
Jongante yi tamit, ni ngeen ko xamee, jubluwaay bi dëgg-dëgg ñaar la. Jubluwaay bi mooy gën a soññ mbooloo mi, rawatina ndaw ñi, ñu gëstu ji xam-xam. Ndax jongante yi bi ñu defee 2 at ñett, yokk nañ ci jongante boo xam daa tudd Hifzul Mutuun, te mooy jéem a xam téere sëriñ bi. Daanaka téere sëriñ bi yu bari yi nga xam moo gën a siiw yëpp def nañ ci jongante.
Njariñ li nag mën nañoo wax ne yaatu na lool, yaatu na yaatu goo xam ne kenn ku nekk ci ñi nga xam ne ñooy participer ci jongante yooyu xam nañ ne am na njariñ bu baax a baax, am na njariñ ci wàllu xam-xam, njàng mi nga xamee ne mi ngi leen ci soññuwaat ci ñu gën cee delluwaat, ndax dañuy gis ne saa yu accès wala saa yu jubsee dinañ gis ndaw ñi gën a farluwaat, gën a jàjjuwaat tamit, delluwaat ci téere yi, delluwaat ci njàng mi, sonn ci sonn goo xam ne buñ ci noppee da nga naan lii moom ala kulli xaalin liñ ci jot a am dootuñ ko perte. Li ñuy wax kay mooy bu ëllëgee leneen luñ ci yokkaat la ñuy wutaat, waaye lii moom noppi nañ ci. Mu nekk loo xam ne tamit lu ñu rafetlu la.
Te gis nañ taxawaay boobu nga xam ne yéen a ngi koy def, mooy ay ndaw yoo xam ne dañuy jongante ci wàllu xasida yi, jongante wu yéema yoo xam ne nii ñu koy xereñee sax ëpp na. Te noonu la ñuy culture générale, noonu lañ ci kiyee wàllu siira, noonu laa gis ñu ciy taxawee ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Loolu lépp ngir taxawal xam-xam. Te loolu tamit dafa bokk ci li nga xam ne mooy gën a jàppale Cheikh Mamadou Mountakha, ndax umpale wu leen ne ab liggéeyam ba gën a mag dafa wax ne xam-xam la. Ba tax na mu taxaw fi, taxawal fi barab bu mag bii nga xam ne ni mooy complexe bi. Ndaw ñi ngeen di gàttandu nag di leen tàggat dana tax ba xemmem loo, ndax ndaw ñi leen di fëkk jamono ji daa bari. Ndax lii ngeen di def ni am na ñeneen ñu koy def ci yeneen wet yoo xam ne nii la ñuy jàngal ñooña mooy ngir nu ñuy mën a wayeek, nu ñuy mën a fecceek, nu ñuy mën a bëreek, nu ñuy mën a footballeek yooyu. Yéen na ngeen fexe ba jël ndaw ñooñu, fexe ba nu ñuy mën a xamee diine, nu ñuy mën a xamee islaam, nu ñuy mën a xamee njàngaleem sëriñ bi, nu ñuy mën a doon ay murit dëgg-dëgg. Loolu liggéey bu am am solo la.
Concours boobu boo ko teewee di nga gën a sa yaakaar dina gën a yokk. Kon dundal xam-xam bokk na ci li tax ñu taxawal ko. Ñaareel ba tamit mooy gën a wane defkat yi fi ñu war a def, ndax dañuy joxe ay neexal di ko jox ndaw ñooñu, neexal goo xam ne lépp luñ ci joxe mu néew mu bari luñ xeeb la, ndax jàpp nañ ne gone yooyu dañ leen war a gën a taxawu, te itam suñuy kilifa lañ jàpp ne ñoom lañ ci nekkal.
Niki noonu it bokk na ci activité yooyu musaabaxa yi nga xam ne mooy jongante yi nga xam ne dañ koy def ci école yi.
Musaabaxa bi moom am na solo lool, ndax kuréel liggéey ku tedd bi mu organisé nii, ndax dafay tax ñu élèves yi ñu gën a gëstu même suñu diine ak ci ki nga xam ne moom lañ suñu roykaay muy Cheikh Khadim radiyallahu anhu. Dañuy dimbale ñu am saxaafa tamit.
Defe naa defuñ lu gën ci dëkk bi, lu gënal sëñ bi ci lii nga xam ne moom la ñuy def, dajale ay ndaw ci jamono bi nga xam ne ku ne xam ne jamono bu xat la, ku nekk mu ngi ndaw yaa ngi fu nekk ñu ngi fay dugg, lu ne ñu ngi koy def. Yàlla dogal ndaw yi moom daal di daje fii moom ngir xam-xam rek, loolu defe naa lu màgg a màgg màgg la.
Te saxaafa yi tamit gis nañ ne am na organisation bi baax na, macha Allah daal. Te ndam yi nag amul kii moo gañe kii moo gañe, ndax ñëpp ñoo bokk, ñëpp a gëstu, ñëpp am xam-xam. Donc ndam li moom amul ñii moo gañe, amul tamit ñee ñoo gañe, ñëpp ay jàmbaar lañ daal. En tout cas daal li nga xam ne moom moo gañe mooy xam-xam, te c'est l'essentiel.
Dañuy boole ay école, loolu lu ñu jublu mooy benn la école ñu xamante seen biir, dox sa relation bennoo, xam ne xam-xam moo leen boole, te xam-xam moom ku mu boole rek loolu moo ëpp solo lépp.
Ci biir documentaire bi danañu ci fekk ay kàdduy témoignage yu bàyyikoo ci ay kilifa, kilifa yoo xam ne dañoo yàgg ànd ak kuréel gi, yàgg nekk ci seen wet, yàgg leen a gunge, waaye yàgg leen a dimbali ci anam yépp.
Mbooloo mi day seetlu nañ ci yaar ba yetti yëf. Bu jëkk ba mooy di ko rafetlu Di leen ndokkeel bu baax ci pas-pas bi jóg dem ca ak liñ ci jot a jéem a jëmmal, ko rafetlu bu baax. Bi ci jiitu mooy xamante gi ci jaare am ci diggante ñoo xam ne bu ñu àndewut toon nii ñu ànde it dem fexe bañ ànd, lu ñor xomm lay doon, lu munta ñàkk. Bañ cey jëkkër rafetlu rek mooy nii ngeen ko ànde te kenn du laaj ànd bi lu ko waral, moo ci jiitu.
Man nag li ma ci njëkk seetlu tam neexoon ma ci lool mooy ñi ko taxawal ci seen bopp, ndax ay ndaw lañ doon bokk ci njaboot gi it, te am seeni moroom yoo xam ne ñoom yeneen yitte lañ am, ci leneen lañ jëmale seeni yitte. Ñoom nag ñu jëmale seeni yitte ñoom ci liggéeyal sëñ bi ci wàllu xam-xam, te xam nañ ne loolu moom taxul mu neex, bu dee neex moom neexut neexut. Ñu bari ci nit ñi am na leneen lu leen gën a neex. Kon ku jëmale liggéeyam ci wàllu googu moom dafa seet lu baax, waaye seetul lu neex wala lu neex nit ñi wala lu nit ñi lu gën a neex nit ñi, waaye dafa seet nag li gën a baax ëppal njëriñ nit ñi, moo xam xam nañ ko wala xamuñ ko. Te loolu ku ko def rek mooy ci waxin am na loo xañ sa bopp ci am amee àddina wala wàccuwaayu àddina wala yu mel noonu daal. Ndax ñu bari ci nit ñi leneen ci lañ gën a sawar, ci jëngu ci leneen tam la ñuy gën a jox wàccuwaay, ñoom la ñuy gën a jublu. Kon ku toll foofu bokke noonu ci njaboot gi ba noppi nag nangoo soobu ci lii bàyyi yeneen, man loolu moom ci njëkkoon a yéem.
Man na maa wax ne ñi ci ëpp suñuy doom lañ, suñuy jarbaat lañ, suñuy sët lañ, ànd koog it suñuy mag ak suñuy rakk ak bokki taalibe yëpp. Kon nag noo ngi leen di sagoo te di leen sant te di leen soññi, di soññi it suñu doom yëpp it ñu góorgóorlu ci xam-xam. Yoon wi yoonu xam-xam la, yoon wi yoonu liggéey la, yoon wi yoonu pas-pas la. Kon noo ngi soññ ñëpp di ci ànd ak yéen, nañ ci ànd woon ak yéen démb ak tey ak suba.
Kuréel la goo xam ne bokk na ci particularité yi mu am mooy ay liggéey yu ay fànn yu wuute yoo xam ne dañ ciy yëngu. Mën nañ ne kuréel la goo xam ne danañ liggéey ci domaine scientifique, ci wàllu xam-xam, ci jëmale ko ci di soññu ndaw ñi ci ñuy gëstu mboorum sëriñ bi, ñu di leen ci defal ay général ba ay laaj ak tontu, di ko jëmale it ci histoire yoon wi, di ko jëmale it ci soññu ndaw ñi ci ñu mokkal xasida sëriñ bi, ñu di leen ci laaj ñu ciy tari. Loolu kon ci wàllu xam-xam soññu nañ ñu baree baree bari ci ñu gën a xóotal seenu gëstu ci wàllu mbindum sëriñ bi ak jaar-jaari sëriñ bi ak jaar-jaar ñi nga xam ne moom lañu àndaloon. Loolu doonoon lu doy sëkk bu doon doy.
Kon am na solo lool fexe ba ndaw ñi bëgg lu baax, ndax yeneen mbir yi ñu gis yëpp ci àdduna, nit ñi bëgg mu siiw dañuy fexe ba xemmem la ko nit ñi di ci joxe ay neexal waaye di ko wane. Kon ñoom nag ñu tànn yoon woo xam ne mooy njàngalem sëriñ bi nga xam ne mooy njàngalem lislaam, di jikko yu rafet, di mbaax, di njub, ñuy dox ci bëgg mu tasaaroo, di ci xiir gone yi ñu di ko jàng bu baax, di ko xam, di ko mokkal, waaye ñu daje ci kanamu mbooloo di wane liñ xam ci anam goo xam ne kenn nattable nit ñi xam nañ ko. Ndax bu dee xam-xam moom li ci ëpp solo mooy lu ñu mokkal. Xam-xam dëgg buñ koy wax mooy dana ci dënn ko imaam Shafi waxoon ne ilmi ma'i haythuma yamamtu yatba'uni. Ci mel ne bokk na ci seen liggéey soññi gone yi ci ñu mokkal li ñu jàng ginnaaw bu ñu ko déggee, ndax am na laaj yoo xam ni boo déggul, boo ko mokkaloon déggoo yi doo ko mën a tontu. Waaw, bi ci des it nag dañu soñ ci di ko dund, nga xam ne ci seeni melokaan, seen suluk di koy feeñ, ndax ñu ngi ci woo ñu ci wus ci bokk ñëpp, am na melokaan yoo xam ne ku ne mel doo ci bokk. Loolu liggéey bu am solo la.
Yéen nag nii ngeen def nii day mel ne yéen a ngi gàttandu lool. Kon daal kaddu yi seere rek lañu amoon ci rafetlu seen liggéey bi ngeen def. Loolu dong tamit moo tax buñ ko tuddee ci Touba Ca Kanam ñëpp sawar ci yéen, ndax xam nañ li ngeen liggéey te xam nañ njariñ li nga xam ne moom la jural dëkk bi. Lépp luñ ciy jéem itam Buñ sañoon asaka ja sax defuñu ko, ndax buñ sañoon lépp Touba ci kanam moo leen di féete fépp, ndax li ngeen def daa bokk ci liy jëmale Touba ci kanam.
Kuréel gi nag ren dafa am 10 at, 10 at yoo xam ne dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin, jërëjëf Cheikh na Ahmadul Khadim mi ñu dimbali ba ñu bokk ci liggéey bi ca bañ koy tàmbali ba fii mu agsi. Ndax wax dëgg Yàlla, sëriñ bi moom dangay am tawféex rek mu mën laa boole ci boppam. Wax dëgg Yàlla, kon loolu du sunu jàmbaar, du sunu mbaax, du sunu lenn lu dul sëñ bee ñu dimbali, defal ñu tawféex googu.
Biñ ko sosee ak léegi it muy 10 at, suñu boroom defal nañu ci tawféex yu baree bari ak ndimbalu sëriñ bi bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal. Di ñaan it fu ñu toll di ko ci gis, ndax jàpp nañ ne bu ñu tegee loxo te nangul ñu liggéey bi, fépp fu ñu ci bëgg a yegg dinañ fa yegg, ndax moom lépp lu mu nangu rek suñ boroom nangu na ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nangu na ko te du dellu ginnaaw.
Muy kuréel goo xam ne it bu ñu demee ba jamono ji ñu ne dañuy fàttaliku seen 10 at, loolu mooy wane ne def nañ 10 at yu fees dell ak liggéey yu am solo.
Kon ñu ngi leen di santaat bu baax te di leen jaajëfalaat bu baax a baax, rawatina ci 10 at yi nga xam ne nii moom ngeen toll. Te loolu tamit soriwut ak Touba ci kanam, ndax Touba ci kanam ba mu sosee ba léegi daanaka ay weer yu néew buñ ca àggee 10 atam daal di mat, nga xam ne day mel ne ñaari kuréel yi mel na ne xaw nañoo doon ay seex tuuti. Kon daal ñu ngi leen santaat bu baax, di leen jaajëfal, di jaajëfal bu baax nag kilifa yi nga xam ne nii yéen a ànd ak ñoom liggéey bi.
Buñ ko doon tënk rek dañ naan kon kuréel bi daa sosoo ci ay ndaw yoo xam ne seen yitte jëpp mooy liggéeyal Seexul Xadim, tey ñaan mu nangul ñu ko nag, di ci ñaan itam mu teg ñu loxo ba ñu mën cee yegg fañ ci bëgg a yegg, ndax pas-pas bi loolu la. Waaye jaare ko ci yoon wi ma waxoon léegi, ci jàng ak jàngale, ci jàngal nit ñi nga xam ne dañoo bëgg a xam seen diine ak xam seenu taalibe, jaare ko itam ci ay événement yoo xam ne dañ koy organiser, di fekk nit ñi fi ñu nekk ak di waxtaan ak ñoom ci lépp loo xam ne rek day tax ñu mën a xam loolu. Kon ñu ngi ci yoon woowu di ko doxal. Loolu nag teewut am nañ ay objectifs yu gën a kawe yoo xam ne fu ñu toll rek dañuy fexe muy gën a yaatu, ndax mbir kenn du ko tënk rek ci lenn. Waaye daal objectif yépp ak bëgg-bëgg yépp ci kanam dara du ci mën a génn njàng ak jàngale jaare ko ci njàngaleem Seexul Xadim, dara du ko ci mën a génn. Waaye lépp lu ñu jàpp ne rek mën naa doxal liggéey bi, mën na koo baaxal, mën na koo gënal, te mu dëppoog li Seexul Xadim bëgg, li kilifa yi bëgg fii ci dëkk bi, incha allah loolu mooy objectif yi ci suñu kanam te kuréel bi bëgg koo doxee.
Waaye nag li fekk aw yoon jeexagut, waaxu si du jeex. Yal na leen ci Yàlla defal ndam te jubluwaay yëpp sunu boroom jàppal ci boppam te may nu ay fan yu gudd ñu mën a jàllale liggéeyu sëriñ bi fa ko sëriñ bi bëgg.
Di ñaan Cheikh Mamadou Mountakha mi ngeen ko dara jaale, bëgg koo delloo njukkal, li ngeen ci yéene ci liggéeyal ko ak sagal ko ak jàppale ko ci xam-xam, ngeen amee ko ni ngeen ko bëggee, te moom it résultat yi ciy jóge ëllëg mu fekke ko ay ati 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 at, ànd ci ngërëmul Sëriñ Tuubaa, ñun ñëpp ñu am ci ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yaa xayra rabbi xayra murabbi tayyabta qalbi ba'da ibtidaay salli wa sallim ala al-mutammim wa kulli yaasim bila intihaay salli wa sallim ala al-mutammim wa kulli yaasim bila intihaay.